Falsifier ay chiffres.
Waaw.
Bi mu ko waxee nag, politiciens yi moom, ndax ndeem Ousmane Sonko de politique, politiciens yëpp jóg nañ weddi ko, harcelé ko, ne waxul dëgg.
Waaw.
Déglu li Cheikh Bara Ndiaye wax yi doy na waar de, état bi def doy na waar de. C'est état Macky Sall lii lépp la sàcc ci Sénégal. Maa alal ji yëpp fan lañ ko dugal, fan lañ ko dugal ci Sénégal? Non, Macky Sall lim jël ci réew mi bëri na. Nañ déglu Cheikh Bara Ndiaye te ñëwaat mu indi ci ay leeral. Député du peuple muy Cheikh Bara Ndiaye, député bi nga xam ne moo yor reen yeeg njaq yi. Kon abonné, like, partage, ñu digtal leen ko te ñëwaat.
Li am nag mooy bi ñu faloo ba am 3 weer, def nañ benn, defe naa 18 septembre la woon. Gouvernement Sénégal ci njiitul premier ministre Ousmane Sonko ñëw nañ. Ñu xamal ñu ne Sénégal am na problème.
Waaw.
Problème bi mu am mooy problème mu chiffre.
Waaw.
Chiffre yi ci wàllu dette bi, wàllu déficit budgétaire ak wàllu maanaam taux de croissance bi, muy budget de fonctionnement bi ñuy def yëpp, maanaam benn normalu ci. Mu ne dañuy falsifier ay chiffres.
Waaw.
Bi mu ko waxee nag, politiciens yi moom, ndax ndeem Ousmane Sonko de politique, politiciens yëpp jóg nañ weddi ko, harcelé ko, ne waxul dëgg.
Waaw.
Ñu dox tuuti, tey nag politiciens yi waxuñu, waaye techniciens yi ñoo wax.
Waaw.
Techniciens yi wax nag, wane nañ ne sax ñoom ñooy techniciens yi. Parce que Ousmane Sonko dafa waxoon ne jàpp na ne 84 la, ñu ñëw ne ko déedéet, 99% la. Waaw, mbooleem li Sonko doon wax ne garaaw na, ba naan garaaw na, biñ ñëwee dañ ko wan ne ko dafa gën a pire que garaaw ci li ngay wax.
99.
Jàpp naa ne nag politicien moom mën naa weddi moroomu politicien, waaye technicien yi, Cour des comptes moom, yaakaar naa kenn du taxaw di wax ne maanaam li ñuy wax du dëgg wala dañuy politique.
Waaw. Waaw.
Waaw, yaakaar naa moom beneen justification lañ war a wuti bu bokkut ak moom weddi woon Ousmane Sonko.
Waaw.
Sonko nag moom nit la koo xam ne muy 94 milliards ya, muy rapport Mame Mbaye Niang, muy chiffres yi, lu mu mës a wax yàgg-yàgg, gudd teel gàtt, moom da nga dox ba mu ne la Sonko doon wax a ngi nii. Bii nag daa bokk ci benn ci yooyu.
Benn la ci.
Waaw, léegi nag rapport bi am na, génn na, ku nekk xam na ne Macky Sall mënta woon a nekk ci Sénégal, maanaam lu jub di am lu baax ba dootu mu koy nëbbu Sénégalais yi.
Waaw.
Le fait que mu ne woon tegg rapport bi nanguwu ko wax rek, maanaam foofu lay wanee ne maanaam ci njubadi la nekkoon.
Waaw, déedéet. Waaw, dëgg la.
Loolu rek lay wane. Li am solo nag foofu te am solo mooy rapport bi li muy garaaw garaaw garaaw, daanaka mën ngaa wax ne garaawul ci boo ko nattee ci gravité Macky Sall.
Waaw. Ci gravité Macky Sall.
Waaw, garaawul.
Rapport bi garaawul.
Ndax rapport bi liñ leen may ci délai moo tuuti. État bi bu ñëwee dañ ko wax 3 weer nga am pour souligner li ngay souligner.
Waaw. Waaw.
Ñi mayaat rapport bi, maanaam may Cour des comptes 3 weer pour mu publier rapport. Boo xoolee sax xaw nañoo passé délai bi.
Waaw.
Donc délai bu gàtt boobu tax na maanaam partenariat, maanaam muy PPP, partenariat public privé, partenariat public privé boobu maanaam du ci bokk.
Waaw. Du ci bokk.
Maanaam te loolu dafa nekk lu am doole, daanaka lu nga xam ne booy natt état doxam ak ñàkk doxam foofu ngay jëm.
Foofu la.
Ni ma la ko mën a misaale mooy par exemple lu mel ne tey port, comme ay Dubai Port World, xam nga ab partenariat la ba entre public ak privé.
Waaw.
Lu mel ne tey autoroute à péage bi partenariat la.
Waaw.
Yooyu noonu maanaam rapport bi àggu fa, xooluñ ko.
Eggu fa. Ok.
Te loolu yaakaar naa boo doon xool scandale dëgg foofa ngay dem.
Waaw, fa la ne.
Nga ñëw ci maanaam lu mel ne marché public, maanaam marché bi waroon nañ koo def, est-ce que biñ ko génnee xaalis bi, est-ce que lekk nañ ko wala lekkuñu ko, est-ce que surfacturation am na, tabax nañ ab tëli, est-ce que tëli bi am na, est-ce que surfacturé wuñ ko, loolu yaakaar naa état tamit alalam lu ëpp ci dóor yi foofu la nekk.
Waaw. Foofu la ne.
Rapport bi jotu caa yegg. Laalul agence, laalul société, laalul collectivité locale. Dégg nga, lim laal ci agence mooy bu fekkee dañoo wax ne dugalal nañ agence bi xaalis, dina dem xool ba xam ndax xaalis bi dem na, ñu ne waaw, lan moo taxoon ñu indi ko, est-ce que loolu lu raisonnable la.
Waaw.
Waaye ndax la taxoon xaalis bi jóg def nañ ko wala defuñu ko, moom eggu ci. Loolu nag manqué temps la.
Léegi yii yëpp nekkul ci rapport bi. Te boo xoolee état moom ay dóoram ci marché public la nekk ak partenariat yi muy signé, dégg nga, wala ci agence yi wala ci société yi, yooyu yëpp laalu ko.
Waaw. Ok.
Malgré que laalut yi gën a garaaw yëpp ba noppi, maanaam nekk délai 3 mois, maanaam bi mu ne bëcc loxo dafa dar gémmiñ.
Waaw. Waaw. Loxo dal gémmiñ.
Loolu mooy wane ne kon scandale yi garaaw na, bari na, metti na.
Waaw.
Dégg nga, léegi scandale yi moom yaakaar naa tey ji ku déglu rek revue de presse Ahmed Aïdara ak yooyu di nga jërut sax ñu ci jaaraat. Waaye liñ mën a wax rek tam xaj ci temps bi mooy am réew lan yoru.
Waaw.
Maanaam Sénégal bu fekkonte ne ab société la, dañuy wax société bi fayit na.
Yoruñu réew. Waaw. Fayit na.
Waaw, mooy dem na ba nga xam ne société bi moom amatut.
Waaw. Société. Waaw.
Léegi ay bor a fi am, maanaam Sénégal amut, ay bor moo am, ay bor yu ñu war a fay mooy Sénégal.
Ay bor lañ jox Jomaay.
Waaw, bor yu ay bor lañ jox Jomaay.
Ay bor lañ ko jox, waaw.
Nan lañ ko joxe ay bor? Mooy réew mi bu fekkente ne maanaam réew mi yëpp dañ ko évaluer woon, ñu ne 20,000 mooy réew mi, maanaam 99 000 dañ ko leb.
Waaw.
Ab bor la. Yow da ngay fayeeku salaire, da ngay fayeeku 100 000 francs par weer, leb boutique bi war koo fay 99 000 yu tegal, nga xam ne boo fayee sa bor daal 300 francs nga dese.
Waaw. Waaw.
Waaw, 300 francs nag Macky Sall mënoon naa far leb rek mu nekk 100%, ñu xam ne réew mi léegi tay na ko mu jeex, ndax ñoom noonu la ñuy sàcce.
Waaw. Moom moo kii. Waaw.
Am na benn compte ci rapport bi rek mi ngi ci compte boo xam ne 15 milliards lañ déclaré ne moo nekk ci compte bi.
Waaw. Waaw.
Biñ demee fekk na ñu jël 15 milliards yi bàyyi fa 3000, 3000 3 400 xaw ma.
Bàyyi fa trois
Man kooku moom dañoo waroon a woo 3000 francs.
3400.
Waaw, ma ne ko nañ ko envoyé. Ku jël 15 milliards kay loo fay bàyyee 3000? Ma ne ko nañ ko envoyé. Waaye Macky Sall am réew ku ko téyee di ko leb di ko leb ba réew ma des maanaam 60, maanaam ci 20,000.
Waaw.
Boo jëloon fekkonte ne Sénégal 20,000 la, maanaam Macky Sall leb na lépp ba mu des 300 francs. Ma ne nañ ko far envoyé rek kay, ñi xam ne yoruñum réew mu jeex wala déet.
Kenn mësu gis
Dégg nga, mais loolu lépp garawut.
Waaw.
Leboo réew yëpp ay leb, fayoo réew yëpp am ay fay bor, déficit budgétaire réew.
Waaw.
Ginnaaw bu ñuy digtalee ki nga xam ne moo di Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, kenn ku ne gis na ni Cheikh Bara Ndiaye moo nekk député bi nga xamante ne nii mooy faj reen yeeg njaq yeeg yooyu, mais nag moo nekk ki nga xam ne chaque alxames day faral di toog fii nga xam ni di teewal li nga xam ne mooy askanu ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko ak di défendre li nga xam ne moo di procès bi bañ fal ko li nga xam ne tey jii mooy député. Ba léegi na continué wut ba tey di ñëw ci plateau yi di gën di leeral lii nga xamante ne ni moo xew ci Sénégal, muy lu doy waar diggante Cheikh Bara Ndiaye ak kii nga xamante ne ni mooy kii di Macky Sall mi nga xamante ne ni bi rapport yi génnee ñu épinglé ko mu jël alal ju bëree bëri ci Sénégal. Mu nekk nag loo xamante ne ni lu doy waar la. Kii di président Macky Sall daal nekk na koo xamante ne ni tellement li ko dal metti na trop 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 trop, ndax Macky Sall bis bu mënee jël alal ju bëri ji jëpp jël ko ci Sénégal, kenn xamut fuñ ko dugal, kenn xamut ba xam duñ ko def, maam lépp alal joo xam ne kenn xamut nu mu toll ba état bi nekk ci góota goo xam ne xamuñu fuñ ko jëmee. Parce que ku digg waa état bi tey jii seen conférence de presse bi ñu def nga xam ne dañoo am nuñ doon def, maanaam dañ doon protéger li nga xamante ne ni mooy seen bopp, parce que tellement dañoo xamatul fuñ jëm wala nu mu demee noonu. Tey nag état bi génn na wax, ndax li ngi wax di gën di dëggal seen bopp ni réew mi dafa nekk ci guuta, maam ñoom mënuñoo am fenn foo xamante ni dañ fay lépp ñu leen di lebal, parce que li ñu yore ci bor dafa bëri ba jéggi daya. Loolu nag nan la ci état bi mën a génne, yan système lañ nar a teg ba génn ci, dina nekk loo xam ne lu doy waar lay nekk. Léegi est-ce que ñun dañuy continuer ci état yi nga xam ne ñoo fi nekk, muy état yoo xamante ne ni à chaque fois rek buñ fi jógee dañ naan liñ jël ci alal réew mi, ku mel ni Ablaye Wade lii la woon ñu doon wax naan Ablaye Wade ñim àndal ñoo doon fooyee li nga xam ne mooy alali réew mi, rawatina di doomam. Tey ci Macky Sall jóge fi ñu bëgg ne Macky Sall ak ñim àndal ñoo jël li nga xam ne moo di alali réew mi, tey ëllëg bu fi ñuy jógee tamit noonu. Est-ce que kon système yooyu dinañ ko wax kan la ñu mën a changer système boobu noonu nga xam ne mooy dox ci suñu réew yi? Mu nekk loo xamante ne nii nag Sénégal yu bëri ñu ngi koy naqarlu, parce que ni nga Xamee ni noonu la demee, nekk na loo xamante ne ni lu doy waar la, te Sénégalais yi dañ mas a ànd ci lii nga xamante ne ni moom la ñuy gouverner li nga xam ne moo di suñu réew. Ki nga xam nag moo di Cheikh Bara Ndiaye ñëw na ci bu fort fort wax ni nga xamante ne ni noonu la ñuy jëlee li nga xam ne moo di alali réew mi, rawatina kii di Ousmane Sonko bi mu fi génnee wax ne dañoo leb benn bor bu jéggi daye, ñu daal di génnoon ñoom di ko jéem a démentir. Ndeke yoo li rapport bi di génn mooy raw sax li nga xam ne moom la Ousmane Sonko waxoon. Mu nekk nag loo xamante ni lu doy waar la. Kon nag des na dañu na fi ñu toll nii Macky Sall ak fu mu mën di nekk mu génn leeral nit ñi loo xamante ne ni nit ñi dañ koy mën a dégg. Mu nekk loo xamante ni lu am solo lay nekk, parce que nag Sénégal yi soxla nañ li nga xamante ne lii mooy leeral, parce que mënuñoo nekk ci réew moo xamante ne ni à chaque fois rek état bi day góorgóorlu, mais à chaque fois li muy góorgóorlu day mel ni du féete fenn, ndax nit ku fi jóge après yow da ngay jógeel ci réew mi guuta. Ñun kan la ñu nekk ci jàmm wala ñu ni réew mi kat fi ñu toll nii lépp mi ngi dox, mais ki fi nekk moom day bëgg lépp di dox, mais bu fi jógee dara dootul dox. Mu nekk nag loo xamante ne ni sabotage lay niru wala ñàkk a bëgg seen réew wala nu mu demee. Buñ demee nag ba ñu ñuy jiite bëgguñ suñu réew, loolu rek moo waral ndaw ñi di jël gaal gi di génn. Kenn koo gis Sénégal fi ñu toll nii bañ faa fanaan moo ko gënal di fa fanaan. Mu nekk loo xamante ne ni lu doy waar la ci askanu Sénégal, ñu war cee taxaw nag bu baax a baax, ndax fi ñu toll nii nag réew mi jot na sëkk ñu war cee mën a wax li nga xamante ne ni moom la ñu réew mi mën a demee ci kanam, parce que nag réew mi dafa jot pour mu dem ci kanam bu baax a baax a baax, te Sénégal yu bëri loolu la ñuy xaar pour réew mi mën a dem ci kanam, moo leen gënal fuuf ni nga xamante ni noonu la ñuy yoree réew mi. Mu nekk loo xamante ni lu doy waar. Di leen wax bu leen fàtte abonné, di like vidéo yi, di ko partage. Nañ ñëwaat ak yéen ci yeneen i vidéo.